Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu saa borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nuuril bahiyi man anaara nuura samawati wal ardi wal lawxil mahfuuz wal lawxil mahfuuz min daati nuuri nuuri zaatun fi nuurillah. Siixa bi lañ fas yéenee ànd ak yéen, ñu di ko tuddee salaatu nuurul bahiyi, te ki ko defar mooy Yaxya Ibnu Sayid Tajuddin al Idrisi yi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nuuril bahiyi man anaara nuuru samawat wal ardi wal lawhal mahfuz min daati nuuri nuuri zaatun fi nuurillah. Muy siixa bu yéeme bu boole at tawxiidu nuuraani ak at takrimul muhammadi yi. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Xam ngeen ne allahumma mooy yow Yàlla, borom melo yu rafet yi, borom tur yu màgg yi, wala borom melo yu màgg yi tey borom tur yu rafet yi. Maanaa yaa Allah moom la ñu xasaf yaa unni daagi soppi ko miim, mboolem maanaa asmaullahi husna yëpp dugg na ci biir allahumma. Jullig Yàlla nag mooy di ko tagg ci almalaul aala. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad nuurul bahiyi, yonent bi nga xam ne mooy leer ga, nga xam ne anuur ramsun lil hidayati wal xaq, mooy leer gu taaru ga. Al bahiyi mooy sadidul xusni wa diya, leer gu tar ak leer ba noppi rafet. Loolu nag mi ngi ci jublu leer yonent bi du saaxir dong, waaye taar la boo xam ni bu rafet la, buy nes na si nekk taar bu attirant. Kon yonent bi moom mooy leer gu fenk, leer gu taaru, leer goo xam ne dafa leeral xol yi, leeral monde yëpp. Man anaara nuuru samaawaati wal ardi, mi leeral leer ak asumaan, leer ak asamaan ak suuf. Ndax risaalaam ak hadiyom bi ko sun borom jox mooy sababu feeñuk leeruk dëgg ci monde bépp nag. Te nag leeruk Yàlla dafay wuññeeku ci mbindeefam yi. Yonent bi nag mooy kirkiraan leer googu jóge ci sun borom jëm ci mbindeef yi. Wal lawhul mahfuus, lawhul mahfuus mooy fi ñu denc xam-xamu Yàlla al azali yi, ci lañ bind lu mën a doon. Kon leer yonent bi am na lënkaloo gu xóot ci ak monde yi ca kaw ba ci lawhul mahfuus. Min daati nuuri nuur, wax ju xóot xóot la. Nuur nuur. Leeruk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tëbboo ci jëmmi leeruk sun borom. Zaatun fi nuurillah. Kon salaatu gu xóota ngi ni gu am solo. Salaatu gi képp ko bari loo koy sikar da nga àgg ci li ñuy wax assiru nuraani al muhammadi. Siixa bi mas nañ koy wax ci waxtu sikar yépp ak waxtu ñaan, ak képp ku bëgg a def tawasul Rawatina ci sàkku ak ngindeeku ak leeru xol. Bokk na ci ay ngëneelam moom salaatu gi nga xam ne moom la jagoo, day tax am lënkaloo bi nóoril ilaahiya. Siixa bi ku koy sikar dalay dugal ci dairatu nuur, te dalay fàttale leeru Yàlla, leeru asamaani, leeru lahu mahfuus ak leeru Muhammad. Su ko defee leer yooyu nag, fàttali googu ak tudd googu nga koy tudd day nekk pont boo xam ne ci la leer gi mën a jaar ba agsi ci xol. Képp ku bëgg setu xol wala ak dollee ko ci setu xol ak xëccu ci ak leeru rabbaani ak ñu wuññal ko basiraam, nay sikkar salaatu gi. Day tax am relation bu fort, bu dëgër ak daatul muhammadiya an nuraniya. Day tax a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Day tax di sikkar siixa bi, day tax cofeel yonent bi sax ci sa xol. Fii nag da ngay gis muy lënkale leer yonent bi ak leer sun borom ci maqaamu tafwid wa tawasul, du ci maqaamul hulul aw ittihaad. Kon siixa bi siixa tawxiidiya la aaliya. Képp ku bëgg Yàlla ubbil la buntu njàq, buntu Yàlla ubbil la buntu alfaraj, Yàlla ubbil la buntu ndimbal ak dal, na saxoo di sikar siixa bi ci waxtu xat-xat ak waxtu wu nekkee ci jafe-jafe. Su ko defee Yàlla dana ubbi dënnam, ay mbiram yomb. Day dàq stress, di wuññu, di xëcc xetliku ak tawfeex ci mbir yu jafe yi. Comme neex nga di ko sikkar 11 suba ngoon, wala 33 suba ngoon, wala 66, wala 46, wala 92, wala 129, wala 256. Comme neex nga di ko sikkar lim yooyu, wala 313 ba 1000. Day tax nag ku koy sikkar de, day tax nga am leer, Yàlla wuññil la sa bëti xol, tax nga am ramb yonent bi, Yàlla ubbi la sa bunti wërsëg ak xam-xam. Comme neex mën na koy sikkar ñetti yoon, donte ñetti yoon la ginnaaw jullik fajar, ànd ak nag di xalaat nag ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa, wala nga di ko jàng boo nekkee ci sujjóot. Ku sikkar daal siixa bii da nga dugg ci ximal nuur, ximal anwaar. Te it ku ko sikkar dëgg dëgg da nga dugg ci xadratu sir. Kon salaatu ak siixa gu am solo mi ngi nii.